Sama gars yi, sama sista Amina Poté mer na de. Amina mu sëñ Saliou mer na, conférence de presse la woote de. Waaye Amina nag, nànk rek, nànk rek, maanaam calm down quand même. Fii problème bu ne jaar na fi, lépp dañ koy waxtaanee rek, lépp teraanga la àdduna. Beneen bi ci topp mooy am naa ci ñaari jàngat. Est-ce que les audios sont authentiques? Est-ce que réellement baatu Kouthia la? Parce que nag dëkk bi dafa yàqu, dafa toj, kenn ñimeetu la wax. Bu dee nag audio yi authentique nañ, ma xam ne Kouthia ay mbokkam war nañoo jóg. Est-ce que Kouthia tamit yàquñu ko, maanaam mystiquement amul problème? Loolu benn la. Beneen seetlu bi mooy bu dee affaire xale bu jigéen bi, loolu awma ci problème. Xale bu jigéen bu ci nangoo joxe sa ndaa sa mbaga jolle bi, maanaam sa aana njaay bi, bu ba ngay dem di uti liggéey, yóbbuwuloo fa sa njàng, yóbbuwuloo fa sa compétence, ndax sa aana njaay bi nga bëgg a joxe. Kouthia feppal, sama yoon nekku ci loolu, du ma ci wax. Beneen bi ci topp, bu nekkee audio yi dëgg la, dinaa ñëwaat def sama analyse te xam ne nag kon tooñ nga Amina, yaa tooñ.